Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu waxtaan ak yéen, dañuy fésal suñu njàqare, suñu tiitaange ci jamono joo xam ni ji danga naan suñuy baay ak suñuy maam ak ñi leen jiitu woon ba fii ñu toll, ñu ngi nettali seeni jëf yu kawe. Ñu ngi ko bind ci téere yi, ñu ngi koy nettalente gémmiñ ak nopp ba daanaka lu ci bari xamees na ko. Certes, dëgg la, am na ci sax xëy na loo xam ni gënul, waaye barees na ca loo ca mënta nettali loo xam ni lépp ay ndam la, lépp ay jikko la. Loolu nag li tax mu indi njàqare mooy danga naan suñu doom yii, suñu sët yii, suñu jarbaat yii, fii ak 50 at, fii ak 100 at, lan lañ leen di nettalil? Loolu lu jara tiit la, ndax ku gis seenu defin, seeni dugg, seeni génn, seeni comportement, danga naan lii de jëmul kër. Ay la yëwan, jëmul kër. Ndax nag daanaka zéro moo fi nekk ci jikko, ci jàng, ci yar, ci xam-xam bëgg ko, ak yeneen yoo xam ne yii ci la société bu dëgër di fondement wu. Am nañ ci tiitaange, man dey am naa ko ci, te yaakaar naa ne ku yeewu ci réew mi tey nit te njaboot, yaa ngi xalaat ñoom lan lañ fi bàyyi ëllëg mu mën a doon aw woy wala doon nettali bu rafet. Loolu moo ñuy yóbbu ci suñu tomb bu njëkk, Arona Niang, Arona Ñangati. Lentu woon naa ko fi ay jamono ne ko moytul bala la sa làmmiñ di lekk. Làmmiñam lekkoon na ko fi. Waxoon naa ko mu moytu làmmiñam, dana ko tàbbal ci pax. Ndax bés bu ne Arona wax fi njaaxum boo xam ne ka mu ko waxal bu ko fekkoon ne topp na ko, loola mën na koo jural jëyya. Ndax yooyu wax muy wax lépp di wane boppam rek, ñu naan ko Arona yaa mën a fecc, mu ne kon duma ndaat saay. Loolu mooy Arona Niang. Am nag ku ma yónnee vidéo am, nee na moom xelam dafa jaxasoo. Waaw, loolu mooy li ñuy tiit ci Arona, parce que nag boo dajeek ñoo xam ne ñi xëy na seenum xel guddul wala seenum njàng guddul, nga nekk koo xam ni kii waxkat nga, wax rek ngay woddoo, mën nga am noo ci lëmbaaje seen xel, rawatina ña ca gën di gune ak ñi nga xam ni Yàlla dimbaliwu leen ñu am ab àlluwa. Kon looloo tax ñu ciy wax, waaye Arona en tant que tel man intéressé wu ma. Li mu tàmbalee mooy naar yi da muur bopp, nee na jiituwul lislaam, laata muy ñëw dañ daan muuru. La mu ko laajee itamit, nee na booba jamono amul démêlant, amul shampoing, amul nangam nangam, te naar karawam day gudd, foofa poussière la boo xam ne bii bu tagee ci seen bopp moo tax ñu daan muuru. Kon loolu waroo ko méngale ak muuru bi. Te loolu ngay wax, li nga xam ne moom la Yàlla wax subhaanahu wa taala, loolu la ñuy gëm. Mooy lan? Mooy bi nga xamee ne mi ngi yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba muuru daal moom bu xeweet bariwul ci jigéen. Ndax aaya alquran bi, bu fekkee ne ñooñu dañ daan muuru, Yàlla du ko wax yonent bi ne ko waxal say soxna ak say doom ak jigéen ñu jul ñu gëm Yàlla, wax leen ne leen nañuy muur seen bopp bi.
Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudniina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzayna wa kaana Allahu afuran rahima. Loolu la suñu boroom wax, te yonent bi la ko wax sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ci biir Màkka ak i bokki Màkkaam. Am na feneen fu suñu boroom di wax naan wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Loolu ba aaya ba di jeex, suñu boroom di wax kan la jigéen war a génneel awraam, bopp, muy sa jëkkër ak say doom ak say bàyyi doom ak sa bàyyi jëkkër ak yooyu yëpp, suñu borom lim na ko. Kon booba jamono fekk na jigéen ñi di muri seen bopp. Su fekkoon ne dañuy muur seen bopp kay, xanaa Yàlla du ko wax yonent bi naan ko wax leen ne leen nañu muur seen bopp yi. Xul la ko wax. Ñaari aaya yépp xul la Yàlla wax, waxal jigéen ñi ne leen nañu def nii. Su doon am, Yàlla du ko santaane. Dégg naa sax nga ne yaayu Isa ibn Mariama da daan muuru. Boobu moom c'est des histoires que tu racontes, parce que li ñu image wane ci ay photo wala ci statue yi nga xam ne moo nekk ci biir église yi, Isa la ñuy wane, Mariam la ñuy wane mu muuru. Pourtant wane nañu beneen Mariam bu muuruwul. Am na ay photo yi Sayyidatuna Mariama yoo xam ne muuruwu ca. Te nag amuloo benn preuve bu wér cëng bu histoire indi ne Mariama da daan muuru. Kon da ngay spéculer rek di dem. Spéculation nag yomb na. Amoo benn preuve, kenn ku la mën a indil benn preuve ci texte wala ci këfin buy wone ne Mariama da daan muuru. Alquran waxu ko, li gisoo ko ci beneen téere it nag. Bu dee aada ci jamono jooja nag amul problème, seen aada la woon, seen aada la woon. Nga dikk nag ci laaj bu nga xam ni moom nga ne ko laaj, nee na boroom xam-xam yi, lu tax jigéen di fay koor te du fay julli? Te nee nga julli moo ëpp doole koor. Bala ngay wax Arona da ngay xam, bala ngay ubbi sa gémmiñ di ko wax ci dara da ngay xam wala nga noppi. Julli moo ëpp doole koor, amoo ci preuve, yow doo ko génnee. Ko julli ku ne xam na dara jaam ci lislaam, en tout cas koo xam ni kii jàng nges lëf lu mu tuuti tuuti. Waaye xadis rot na bu wér, suñu borom tabaraka wa taala di wax ni kullu amalin amali ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Jëfi doomu aadama yépp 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 boppam la ko defal ba mu des benn, muy koor, man mii la ko defal. Pourtant koor kon istisna bi koor la ko defal. Kon li tax mu ne kon li tax kon doo jàpp ne julli kon nit boppam la ko defal? Kon amoo dégg, da ngay régler. Kon njàngum alxuraan nit boppam la ko defal. Soo déggee xadis bi, su dee ci siixa bi ni mu ko tëggee, kon kay koor suñ koy tëkkale dañu naan kon koor a gën yépp. Li nga xam ne Yàlla moo koy fayal boppam moom, loolu moom moo gën lépp. Kon da ngay régler rek te dugg ci loo xam. Suñu borom tabaraka wa taala diineem ji tegaluñu ko, indiluñu ko pour jigéen wala góor di ci sonn. Li tax nga ne Yàlla di fayloo jigéen kooram ba noppi du ko fayloo julli, loolu soo ko indee ci sharia, nga xam ni ñi nga xam dañu def ijtihaad rek mën nañ laa wax ne la jigéen ay réglam bu yàggee ba yàgg 5 fan lay doon ci règle yu normal. Loolu nag scientifique yi moom mën nañ ko fi prouver. Bu passé diir bi nga xam ni moom nga daan gis, istixaada la. Loolu am na lu ci sharia wax, leer na naññ. Te 5 fan yooyu nga ci jël, soo koy leb At mi yépp la, waxtu wala bu la neexee weer wu ne nga fay benn fan. Kon kooku mettiwul. Bu la neexee ñaar yu ne weer yu nekk nga fay benn fan. Kon kooku mettiwul. Julli nag, su fekkee ne jigéen dafa gis baax, 5 fan yooyu masalan, su dee loolu mooy li gën bareem, 20 julleek 5 la. 20 julleek 5 su ko bëggee fay, fitna ñëw na. Fitna ñëw na. Te booba jamono jigéen ña du dañ daan am tënku. Ba léegi sax dañuy tënku, ndax jigéen ji nga xam ne masalan dafa war a am service, war a xëy 8 heures wàcc 16 heures, wala jigéen ji nga xam dafa yor waañ, wala mu yori njaboot, wala wala wala, 20 julli ak 5. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Boo ñëwee ci xadis boo xam ne bii mi ngi nettali ne Seydina Aïcha dafa am benn jigéen ju ñëw ci moom di ko laaj laaj bii ngay laaj. Jëkkoo ko laaj de Arona te du kol, parce que tontu laa ngi ci biir lislaam. Muy laaj Aïcha ne ko lu tax ñuy fay suñu koor gi te duñu fay suñu bëccëg yi ñu waroon a julli. Aïcha radiyallahu anha ne ko waaw yow xanaa xaruriya nga? Mu ne ko déedéet, duma xaruriya de, damay laaj rek parce que laaj dagan na. Mu ne ko ñun bi ñu fiy nekk yonent bi di fi ne sallallahu alayhi wa sallam, koor da daan ñëw ñu am ca bor di ko fay, ay waxtuy julli war ñu, ñu pare suñu reegal wala suñuy baax te duñu ko fay, yonent bi di ko gis te waxu ci. Te yonent bi liy sunnaam mooy lu mu santaane wala lu mu tere wala lu mu gis nit def ko mu bàyyi ca. Xaruriya nag boroom xam-xam yi nee nañu mooy aw xeet woo xam ne wii ña nga leen askanale ca Kuufa ca Iraq. Muy xeet wu doy waar woo xam ni liñ leen askanale mooy waqad ishtaharu bi tashaddud wa tanattu fi diin, mooy ñoom teengal ak duggul seen yoon nekkul lijjanti. Mu ne yooyu moom lay seen melokaan. Moo tax bi ndaw siy laaj Aïcha radiyallahu anha ne ko waa xanaa yow xaruriya nga? Mooy xaruriya. Kon laaj booba Aïcha laajoon soxna sa, laaj nañ la ko yow tam, xanaa xaruriya nga? Yow nag doo xaruriya, dugg ci lu sa yoon nekkul nga ne ak lijjanti yoo xam ne yii mën naa ñàkk. Ñu daanee la ci sa ndax bébé bi mën lu tax muy am 7 mois, ndaw si tontu na la ki nga jàkkaar lool. Suñu borom tabaraka wa taala ba ko yonent bi nit ñi di ko laaj ci affaire ruux, ruux ngay laaj nag ndax bébé bi motee wala mu ñàkk mat, mu judd wala mu ñàkk a juddu, am 7 mois wala 8 mois, kooku du yow, du man, du keneen, Yàlla la. Yàlla ne ko wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi la ko wax. Ñu ngi lay laaj ci waxi ruux, tontu leen ne leen ruux moom yëfi Yàlla, sama yoon nekku ca. Kon Yàlla ba muy dugal ab doom ci biiru ndeyam di ko sàmm, di ko sàmm ba 3 weer, 4 weer, 5 weer, 6 ba 9 weer, diggante ba lu fa xew da koo neex. Loolooy tontu li. Nekkul ci téere nag, bul ci wax nit ñi. Téere moom li mu wax, wax nay processus, wax yeneen ak yeneen, waaye yii ngay wax nekku ci. Xale nag bu amee 5 mois wala 6 mois wala 7 mois juddu ak loo ko mën a tudde, prématuré nga koy tuddee. La ca des scientifique yee koy lijjanti. Nga ne ban position, li tax position yi muy am ci biir téere bi wax na ko. Luy yokk kay li soppiw doxalin bi muy soog a juddu taq ci paroi bi ba yàgg muy yokk, position yi muy am c'est en rapport ak activité yaayam ak yeneen ak yeneen paramètre da ciy dugg. Loola position yooyu jaruta lijjanti. Li am solo mooy na viable ba Yàlla indi ko ci kaw suuf.
Su fekkee ne nag amul benn complication ba muy soxla césarienne wala boog leneen ak leneen, loolu lépp jaruta lijjanti, jaruta lijjanti. Arona, dimbali sa bopp, dimbali say mbokk, te may nit ñi jàmm nag. Wax dëgg Yàlla, ku noppi ci say mbir mooy noppi na ci lu jaaduwul rek. Waxal say wax, waxal say wax te génnee ci imaam yeeg sëriñ seeg nangam ak nangam. Loo fi laaj rek mënees na koo tontu. Géopolitique bi ngay wax sax, lire naa ci juróom benn livre, juróom benn livre, te xam nga ne man sama niveau du sa niveau, loolu moom xam nga ko. Kon loo ci xam rek, xam naa ci lu ni toll. Il faut être modeste dans la vie, modestie. Léeg-léeg sax nit laaj la xam nga ànd ak moom ngeen dem lu gëstu jiwaat, waaye toog ci sa plateau ñu may la yangal la ngay wax rek di dem. Arona, li ngay wax, tu ne fais que des élucubrations. Lii ñi lay gëm mooy ñi nga xam ne yaa leen sit niveau, mën leen a brouiller, mën leen a bourrer. Mais Arona, xamoo dara. Loolu mooy wax ji, te ça il faut qu'on le dise. Wallahi suñu doom ngay maaseel, mënuñu laa iñaane, mënuñu laa soxore, mënoo ñoo wax itam lu ñuy jaaxal ba loolu ngay wax ñu ciy am luñ ciy contre wala ñuy weddi te amuñu raison. Mais mënuñu laa bàyyi nag ak i gune ngay wax mën a jaxase seenum xel na kii nga xam ne moo ma yónni lii lim ma yónnee mën a lëntal xelu nit ñi ba ñu koy laaj. Su boobaa amuñu droit noppi ci ñun. Waaye Arona, tu n'es pas intéressant du tout. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.